Ayca, jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di am mbégte bu baax ni ñu ko baaxoo saa su ne daal ak yéen ci Sénégal 7. Tey nag ñu ngi tàmbalee sunu kàddu di leen jaale rek li nga xamante ni moom la ñu bokk, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ci Yàlla la ñu jóge, waaye ci moom it la ñuy dellu. Tey nu ñëw ci dëkk bu sell bi nga xamante ni mooy dëkk Touba, nekk fii ci Daaru Marnaan, ñëw seet si benn kilifa. Waaye laata loolu nu leen di jaale Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacke, mu génn àdduna naka ajjuma ji weesu. Yoonu murit ak jullit yëpp jóg ñëw tey ci dëkk bu sell bi di ko siyaare, waaye di ko ñaanal ci ñetteelu fan yi nga xamante ni moom lañ ko ñaanal fële ca cérémonie ba nu jóge fa, waaye gis fa lu jëm ci wàllu wàcce kaamil, waaye alxuraan, njabootam gépp ñëw ak autorités yi ñëpp, kenn desul, ñëw di ko ñaanal. Lépp luñ ko ñaanal, yal na ko Yàlla jotale ci barke Serigne Touba. Ñu dalal nag kilifa koo xamante ne dootu leen ko présenté, muy Serigne Souhaïbou Fall. Nu xam ka ci Touba, waaye ci taxawaayam ci Touba, doon koo xamante ni kenn du ko présenté ci dëkk bii nga xamante ni fi lañ ko fekk tey. Serigne Souhaïbou, maa ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoo mbokk internet yi.
Waaw, maa ngi lay delloo fay Madiaw, yow ak équipe bi nga àndal yëpp. Di leen dalal ci dëkk bu sell bii ngeen ñu fekk. Di leen masawu coono ci li nga xam ne ñoo ko bokk. Di rafetlu bu baax seen liggéey.
Jërëjëf, di la jaale li nga xamante ne moom la ñu bokk, Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, nga xam ko muy doom ci Serigne Saliou, waaye féete woon fële ca Xelkom, fegu woon loolu, doon koo xamante ne jàmbaar la woon ci yoon wi. Lépp loo xamante ne ndono la gu mu jëlee woon ci Serigne Saliou, mu yéege ko foo xamante ni njort yu bare kawe na ci. Lan nga ma mën a wax ci jëmm ji nga xamante ni moo fi bàyyeekoo?
Waaw Madiaw, sëñ Cheikh moom yomb naa waxtaane, yombut a waxtaane. Li tax ma ne yomb naa waxtaane mooy sëñ Cheikh jullit xàqan la. Boo ma ne jullit xàqan la it, lim def ci lislaam doonul lu ñuy wax. Dane fàng ne béjjënub ja. Boo dee xool jumaa yi dàq ci réew mi, sëñ Cheikh a ko tabax ci alalam ba noppi def ko li wajhillaahi. Fu jumaa mën a nekk itam ci Sénégal, day wax ña dëkk ca gox ba buñ ko tuddee jumaay murit, nañ seet imaam ya fa nekkoon, ñu seet ku leen doy ñu jiital ko. Te loola moo di wa annal masaajida lillaahi, jumaay jumaay suñ borom la, te ci ñaqam la ko def. Lim tabaxee jumaa yi lépp alali mbay la. Kon loolu rek defe naa ne doy na ci ma ne jullit xàqan la. Li taxit ma ne murit saadix la, bu doonee doom ci Serigne Saliou Mbacke radiyallahu taala anhu, yëmul ci doon doom ci moom, dib taawam ba noppi wëlbatiku lim am ci taalibe. Buñ ci duggee mën naa jël émission bi. Benn exemple laay joxe: jumaa ji nga xamante ne Serigne Touba moo jox ndigal Sëñ Muntaxa mu yeesal ko, ndax bañ ko tabaxee ak léegi 2026 mooy centenaire, mooy 100 at. Sëñ Muntaxa am ndigal lu jóge Sëñ Touba. Sëñ Muntaxa di kilifaam ci lépp, waaye di magam, woote kenn jiituwu fa sëñ Seexum sëñ Saaliw, yëkkati 1 milliard 200 millions yoo xam ne lépp itam alali mbay la. Kon bu ma nee murid saadix la, loolu doy na ci exemple. Wante tam li may faral di wax rek, nañ jéem a roy ci jikko yi, ndax bis yu mel nii bu fi kilifa jógee, wax yi day bari ba nga xam se ni di jéem a teg tànkam fa mu tegoon tànkam. Ci économie réew mi rek, mbay kenn mënu ko ci woon, agriculture. Kon nag ñoo ngi ñaan saa borom xare ko àjjana, tam dajeeg maamam ju baax ja Xaadimu Rasul ak Serigne Saliou Mbacke. Loolu moom laa amoon lu may wax ci sëñ Cheikh.
Jërëjëf Souhaïbou Fall. Dañuy dal ci actualité, ci li nga xamante ni moo ñeel lii di gouvernement bi. Boobaak léegi nu koy xaarandi, waaye daal déggunu benn yoon liste bi nga xamante ni bi nu ko annoncé nii naka démb premier ministre waroon na ko publier, waaye gisuñu ba léegi mu tàggatémbe. Lan nga jàpp ni moo tax xëy na liste bi pareegu? Ñu bare di jox raison ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko, ngir rek ñoom ñaar niñ daan toog di waxtaane ci lépp loo xamante ni ci ay profil la yu baax ci réew mi ak lu mën a jëmale li nga xamante mooy Sénégal kanam. Ñu bari jàpp na ni xëy na Ousmane Sonko xaw na am raison ci kaw li nga xamante ni rek mooy bi mu génnee ci gouvernement bi, bi ñu ko limogé. Ndax gisin boobu nga am?
Waaw, mu gudd mu gàtt daal, li tax mu yeex bi ci jiitu sama xalaat nag laay wax. Te tekkiwul que ni man lu ma xalaat rek loolu moo nekk. Mais nag sénégalais laa comme ñëpp nag, boo xam ne maa ngi contribuer ci réew mi li tolloog sama wërsëg, li muy tuuti tuuti. Mooy respecté wuñ sénégalais yi. Parce que boo dee xool tey la Ousmane Sonko, vendredi lañ ko limogé woon.
Delsi na ba yeneen 2 jours topp ci wala trois. Tey la 10e jour wala 11e jour.
Tey la 10e jour.
10e jour. Réew mi dara doxul. Na nga xam ne chaque jour ay milliards la ñuy perte. Kon man jàpp ma lu dul manque de
professionnel.
Manque professionnel weesu ko. Parce que président ak équipe bi mu àndal. État du ay caaxaan. Jort naa ne président bu doonee ndaw, donte suñ kilifa la, bu doonee tamit xam-xamam am na ñu ko ëpp ay diplôme. Am na lu ñuy wax état. Am na ay boroomi xam-xam yu mu àndal yoo xam ne biñ ñoom décision bi mënu leen a bett. Décision bi bettu leen. Décision bu toll noonu kenn du ko bett. Lu toll ni premier ministre ak Ousmane Sonko ni mu toll ci parti bi ak ni mu toll ci réew mi. Biñ ko daataan dàq waaj nañ ko. Kon
Waaye tamit est-ce que waaj nañ ko?
Waaj nañ ko.
Est-ce que waaj nañ ndax vendredi ba mu demee assemblée, discours ya nga xamante ne jël na ko fa, ñu bëri jàpp ne
Waaw, xaaral xaaral ma daaneel. Waaj nañ ko. Xam lu tax man la waaj nañ ko? Gis-gis bi ma si am man mooy 2 jours lañ ci avance wala 2 jours wala trois lañ naroon a toog door koo dàq. Discours boobu moom moo tax ñu avance limogé bi. Mais semaine boobu Ousmane Sonko Waaw, am naa information bi.
Yow da nga amoon information
Man xamoon naa ne Ousmane, parce que ñoom seen diggante àggoon na foo xam se ni mënatuñ liggéey, parce que conseil des ministres boo xam ne Ousmane Sonko bu ñëwee dana romb lu mat 10 ministres du nuyoo ak ñoom, moo président bi duñ nuyoo. Xamoon naa ne seen diggante.
Ah, moom président bi nag ñu ngi doon nuyoo.
Beneen nuyoo, mais am na ay jataay yu bari yuñ toog yoo xam ne nuyoowuñ. Yoo xam ne nuyoowuñ, kii day xool ne kii xool ne. Waaye man sax ma jaw li ma ëppal solo mooy du loolu. Mooy que nañ respecté Sénégalais yi. Parce que li façon yii la fi Macky Sall doon def, lii moo taxoon Sénégalais yi mer ba jëlee fi Macky Sall. Façon yu mel nii Macky Sall doon na ko fi def ba tàyyi. Kon nag ñoom bu ñu ñëwee, beneen régime moo waroon a def façon bii ba mu des régime mu Pastef. Parce que liñ fi wax lépp, liñ fi diggee lépp, li nga xam se ni gëmloon nañ ko Sénégalais yi lépp te mujjul fenn. Ñu toog tey ci 10e jour, wax nga ma ko léegi, 10e jour. Sénégal amul gouvernement, du yoon. Liñ waroon mooy bi nga xamee ne nar nañ koo limogé, waroon nañoo taxawal équipe bi, waroon nañoo def consultation yi ba pare door a dàq Ousmane Sonko. Mais lii fi ne ñoom ñaar duñ ci perte. Ousmane Sonko du ci perte, président Diomaye du ci perte.
D'accord.
Ñun sénégalais lambda yi dong ñoo ci perte. Te ñun ay sénégalais lañ, ay gor lañ, ay taalibe lañ, ay nit diine lañ, ba ci yeneen kër diine yi nga xam se ne duñ ay jullit. Te li ñu warloo ak ñoom lépp def nañ ko, parce que li nga xamante ne ñoom joxuñu gëdd sénégalais yi. Boo dee xool ñoom seen train de vie, ah man du ma wax, du ma sénégalais yu bari dañuy wax ne ñoom seen train de vie fa ko Macky Sall bàyyi woon fa la yam, mais dafa yokk. Oto yi ñuy war dafa gën a bees, sañse rek lañ fi nekkee, sol ay dàll, takk ay montre yu cher, te sénégalais yi dañoo sonn. Te boo dee xool jullit ren gi, li ko gën a mettil leen dong moo ko waral mooy Ousmane Sonko yàkkamti naa dugg assemblée, kii bëgg naa taxawal beneen gouvernement, bëgg a génne ay niti Ousmane Sonko, Ousmane Sonko bëggul ay nitam delluwaat ci mbedd mi. Ñun sénégalais yi dong ñoo ci sonn. Ana xale yi nga xam se ni tey ñoo toppoon Ousmane Sonko ba ñàkk ci seen bakkan, seeni waajur, seeni parents, kan moo leen jëndal xar? Kan moo leen di jëndal ordonnance? Kan moo leen di fayal courant? Kon nañ taxawal gouvernement bi te seet ñoo xam se ni mën nañoo liggéey réew mi te bañ koo teg ci amitié. Seet ñoo xam se ni buñ xool kii Pastef la bokk wala coalition Diomaye, fu sénégalais mën a nekk